أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهي سبق علمك بالمعلومات وجودها، وأحاط اقتدارك بالكائنات فلم تتعدى حدودها. ظهرت حتى غار عليك العارفون، وبطنت حتى تحير فيك المحققون. تعاليت عن لوث الإدراك كما تنزهت عن رجس الإشراك. فقلوبنا إليك سائرة، وأرواحنا في جمالك حائرة. صاحبتنا بلطفك قبل الظهور إلى عالم الشهود، وقومتنا بروح اسمك الودود في مراتب الوجود. لك الحمد عدد ما كان وما يكون. إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Alxaq Saabit, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen jéggalu ci gëj a tàbbi gi, waaye itam di ndokkeel suñ bopp, di ndokkeel mbooleem jullit ñi fu ñu mënti nekk ci kaw suuf, ci weeru tedd bi di dugg si, muy weeru juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla mu def ko mu nekk weeru xéewal, weeru naataange, may ñu barke yi nekk ci biiram, te boole ñu ci ñu koy fekkee déwén ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla xéewalal ñu itam ñu dundalee ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci topp sunnaam, te lépp luñ ci def mu nekk lu mu gërëm, te bu ko gërëmee Yàlla na ko nangu, bu ko nangoo Yàlla na ko ful ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di jéggalu bu baax nag ci ñëwaat fii tey. Xam naa li ma fi indi moom tey duul waxtaan wala leeral wala dara sax, waaye ay iskaliyaat la yoo xamante ne, maanaam ay mbir la yoo xamante ne dafay trotter ci sama xel mi, ay question yu ma am, ma bëggoon ko poser, te posé wu ma ko nag ngir dara lu dul ngir am ci tontu. Li tax ma tànn groupe bi pour defee ko fi, mënoon naa ko defee ci yeneen groupe, bu dafa fekk ne groupe bi dafa am imtiaz bu xaw a particulier, mooy ittijaahaat yu bari dañ fee dajee, boroom xam-xam yi itam nekk fi, te ñun ñu tuuti ñi bu ñu waxee, buñ juumee ñoom dana yomb lool pour ñu gàgganti ñu. Loolu bokk na ci li tax ma tànn ko fii. Te li may wax itam mu nekk loo xamante ne daanaka ñun ñëpp la soxal. Di ñaan rek suñ mbokk yi nga xamante ne ñooñu nar a déglu, ñi dégloo ñu ak xel, waaye bañ ñoo dégloo xol ak xëtër. Te di ñaan itam suñ ñi nga xamante ne ñooñu nar a déglu ji, moo xam muy ku d'accord ak ñun wala ku wuuteeg man, mu bañ ma takfiir wala mu bañ ma tabdi ci li may wax. Waxuma ko ngir, wala li may laaj bokk, laajuma ko ngir ne dama réer wala dama jeng wala dama wàcc yoon. Dama koy laaj en tant que nit ku dajeeg lu ko jaaxal mu war koo laajte, te xam ne suñ diine ji Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam may nañ ñu liberté boobu noonu. Ginnaaw bi ñu ko Yàlla ak yonent bi mayee nag, wax dëgg Yàlla, gisuma lu war a tee ñu jouir ko, gisuma lu ñu ko mën a tere. Mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen bu ngeen xamul ñi tontu leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ci sunnaam daan na def dara, saxaaba yi interroger ko ci pour mu leeral, bu fekkee lum def leerul, lim def leerul ci seen xel. Kon min baabi awla ci nit ku xeebu, ku suufe, ku doyadi, ku ñàkk xam-xam, ku mel ni man, bu gisee lu ko jaaxal, war naa mën a laajte ñi leeralal ko. Alors, laaj bi dafay jëm ci wàllu ay ak ay xadis yoo xamante ne ni mun ngaa wax ne ci pas-pasu jullit bi la bokk, suñu pas-pas la bokk ñun ñëpp, te mu nekk loo xamante ne pas nañ ko di ko jaamoo Yàlla, te wax dëgg Yàlla ma xaw cee dajeeg lu ma bëgg leeral naka la demee. Pour ma bañ a yàq temps, dafa aju ci wàllu li ñuy tuddee mbugalu bàmmeel, mooy azabul qabri. Mu nekk loo xamante ne ni jullit ñi, mën ngaa wax ne 90% moom lañ pas.
Ne Yàlla dina xéewalal jaam ci bàmmeelam, Yàlla nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Dina mbugal itam ku ko yeyoo ci bàmmeelam, Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaay rasulillah. Waaye aqida boobu noonu ñu gis ne li ko gën a dëgëral, li ko gën a leeral, li ko gën a yaatal ay ahadis la, duwut ay aaya alxuraan. Di léegi am na ay aaya alxuraan yuy borom yi xam-xam di tawil wala ñuy wax naan ci nangam la wàcc, lii ci nangam la wàcc. Masala la bu bari coow dëgg-dëgg. Loolu taxul maa jóg tey. Dama bëgg leerlu ci aqida bi fan la duggsee ci lislaam ak naka la commencé di am tadaruj. Gis naa xadis yi nag ci téere yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla ëpp na 300 téere, waaye danaa ixtisaar ci benn rek, mooy sunanu Nasaa'i nga xamante ne bokk na ci benn ci kutubu sitta yi. Al imaamu Nasaa'i radiallahu anhu wa rahimahu ci sunanam ci volume 4 ci page 104 ci xadis numéro 2064 2064 dafa indi benn xadis mu ne axbarana Suleymaan ibnu Daawud an ibnu Wahbin qaala axbarani Yunus an ibnu Shihaabin qaala xaddasani Urwatu anna Aïchata qaalat, sayyidatuna Aïcha la ci jublu radiyallahu anha, daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa indi imra'atun min alyahud wa hiya taqulu innakum tuftanuuna fi lqubur fartaa'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa qaala innama tuftanu alyahud wa qaalat Aïcha falabisna layaaliya summa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innahu uxiya ilayya annakum tuftanuuna fi lqubur. Qaalat Aïcha fa sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yasta'izu billahi ba'da zalika fi kulli salaatin aw kama qaal. Xadis bi ma ne xadis bi li mu wax mooy sayyidatuna Aïcha daf ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dugg si fa moom, maanaam ci néegam, mu daal di fa fekk benn jigéenu yahud, benn jigéen. Dama bëgg nag ñi nga xamante ne ñoo may déglu te ñoom laay jëmale laaj bi, ñi noté bu baax a baax bi diqa li may wax. Mu fekk fa benn jigéenu yahud, jigéenu yahud bi daal di wax ne yéen dañ leen di fitnaal ci seeni bàmmeel, maanaam dañ leen di mbugal ci bàmmeel yi. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daal di tiit, maanaam affaire bi daal di ko choqué. Fartaa an nabiyu sallallahu alayhi wasallam wa qaala, mu daal di wax moom yonentu bi, innama tuftanul yahud, yahud yi kese la ñuy mbugal. Maanaam boo déggee wax ji mooy dafa mel ni, bu dee li ma liir juumuma ci, dafa mel ni yonent bi dàq na ci moment boobu que ne jullit ñoom dañ leen mbugal, dafa jël affaire bi jagleel ko yahud yi kese. Léegi sayyidatuna Aïcha mu ne ñi toog ay bés wala ay guddi, maanaam ay fan daal après loolu, yonent bi mu ne wala yaa daal di ñëw ne ko ndax yëg nga ne wax yu nañ ma ne yéen danañ leen mbugal ci seen bàmmeel. Maanaam léegi wax ji nekkatul ne yahud yi kese la ñuy mbugal, waaye ba ci jullit ñi sax dañ leen di mbugal. Waaye loolu dàqoon na ko ci commencement bi, ginnaaw gi ay fan mu ñëw ne ko wax yu nañ ko pour saxal loolu. Sayyidatuna Aïcha mu ne ginnaaw loolu saa yu yonent bi jullee daf koy dégg muy muslu ci mbugalu bàmmeel. Xadis bi wéral nañ ko, da xëy na photo bi ni ma ko dugalee xadis bi jeexul, waaye ku wàcc ci suuf ci numéro bi ngeen gis ni 2064, di ngeen gis ne Albani ci boppam wéral na xadis bi. Xadis boobu moom mooy xadis bu njëkk bi nekk ci 2064. Imaamu Nasaa'i daal di tëb benn numéro dem ci 2066, 2066, daal di indiwaat beneen xadis mooy bi ma dugal léegi nii. Mu ne axbarana Hannaadu an Abi Muawiya an il Amash an Shaqiq an Masruq. Isnaad bi isnaad bu dëgër la, nga wax ne silsila bu am doole la. An Aïchata Daxalat yahudiyatun alayha fastawhabatha shay'an fa wahabat laha Aïchatu fa qaalat ajaaraki llahu min adaabi alqabri. Qaalat Aïcha fa waqa'a fi nafsi min zalika xatta jaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fa zakartu zalika lahu fa qaala innahum la yu'azzabuuna fi quburihim azaban tasma'uhu albahaimu. Masruq mu ne sayyidatuna Aïcha dafa am benn yahud bu dugg fa moom. Fii tamit gis ngeen ne benn yahud la, comme ni mu waxee fële ne yonentu bi dafa dugg si fekk fa benn yahud. Mu ne yahud bi daal di am lum ko ñaan, sayyidatuna Aïcha daal di ko may. Xadis yi ñëw na ci ay riwaayaat yu bëri, comme ni ma leen ko waxee, gis naa ko ci lu ëpp 300 téere. Riwaayaat yi bëri nañ, uutee nañ, waaye dama tànn ñett yu teglantoo pour am lu ma ci laajte, lu ma jaaxal lool. Mu ne sayyidatuna Aïcha daal di ko may loolu mu ko laajoon. Léegi yahud bi daal di ko ne yàlla na la Yàlla musal ci mbugalu bàmmeel. Sayyidatuna Aïcha daal di ne affaire bi daal taxaw ci sama xol, maanaam mu def ma kaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw, bi mu dugg see ma daal di ko laaj, ma daal di ko wax, nettali la ma yahud bi wax. Yonent bi daal di ne ñoom dañ leen di mbugal, maanaam ñoom yahud yi dañ leen di mbugal ci seen bàmmeel, mbugal boo xamante ne bàyyi ma yi dañ koy dégg. Xadis bi damaa gis ne ci sama xel mu gàtt, xëy na boroom xam-xam yi mën nañ ma cee dimbale, buñ ko boolantee ak xadis bi jiitu nii dafa am ay wuute yu ci am. Dilee ko ñaar yëpp dañ ne wér na. Xadis bi jiitu sayyidatuna Aïcha daf ne dafa nekk ak yahud bi, yonentu bi dugg si fekk si leen, dégg yahud bi wax, affaire bi daal di ko choqué, mu daal di répliquer moom yonentu. Xadisu ñaareel bi daf ne yahud bi dafa ñëw ñaan sayyidatuna Aïcha ba dem, wax la muy wax ba dem, yonentu bi doog a dugg si, sayyidatuna Aïcha daal di ko nettali la fa xewoon, yonentu bi daal di doog a tontu. Lii bëgg naa ñu dimbale ma wax ma ban moo ci sax, ban moo ci bii mooy ñaareelu xadis. Al imaamu Nasaa'i rahimahullah wa radiya anhu daal di dem ci xadis bi ci topp, muy xadisu 2067, 2067, daal di indiwaat beneen xadis boo xamante ne moom tamit wéral nañ ko, ku wàcc ci suuf xadis bi di nga ko gis. Nee na axbarana Muhammad Ibnu Qudamata qaala xaddasani Jarirun an Mansour an Abi Wail an Masruq an Aïchata qaalat daxalat alayya ajuzataani min ujuzi yahudi almadina fa qaalataa inna ahla alquburi yucazzabuuna fi quburihim fakazabtuhuma walan an'am an usaddiqahuma fa xarajataa wa daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu ya rasulallah inna ajuzatayni min ujuzi yahudi almadina qaalataa inna ahla alquburi yucazzabuuna fi quburihim qaala sadaqataa innahum yucazzabuuna azaban tasmauhu albahaim. Xadis bi li mu wax mooy, bu dee ni ma ko comprendre la, mun naa am ma juum. Sayyidatuna Aïcha daf ne ñaari màgget ci màggetu yahud ya nekkoon Medina dañoo dugg ci fa moom. Maanaam fii liy nit di seetlu ci commencement bi rek mooy ne wuute na ak ñaari xadis ko jiitu woon. Ñaari xadis ko jiitu woon yépp benn màgget lañ wax, benn jigéenu yahud. Fii ñu ne ñaari jigéen. Ñaari xadis ko jiitu woon, benn bi jigéen bi dafa nekk ak sayyidatuna Aïcha, yonent bi dugg ci fekk ci leen. Beneen bi jigéen bi dafa ñëw wax sayyidatuna Aïcha la muy wax ba dem, yonent bi doog a dugg ci fekkante wu fa ak moom. Léegi xadiisu ñetteel bi moom ñaari màgget la, maanaam benn nombre yokku na. Nee na biñ ñëwee ñoom ñaari màgget yooyu daal di wax sayyidatuna Aïcha ne ko ñooñ bàmmeel yi dañ leen di mbugal ci seeni bàmmeel. Sayyidatuna Aïcha mu ne ma weddi leen, fenloo leen, munuma leen affaire bi, munuma koo gëm. Mu ne bañ demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dugg si, kon fekkantewu fa ak ñoom, contrairement ak xadis bu njëkk ba daf ne benn jigéen bu ma toogal yonent bi dugg si.
Mu ne biñ demee ba yonent bi dugg si, ma daal di ko nettali la ñaari màgget yi wax. Mu ne yonent bi daal di ne wax nañ dëgg, dañ leen di mbugal ci seeni bàmmeel, mbugal boo xam ne bàyyi ma yi dañ koy dégg. Maanaam ñetti xadis yi soxla na, man en tout cas soxla naa ku ma dimbale mu leeralal ma question yi may bëgg a laaj. Question yi mooy, comme ni ma ko waxee, xadis yi ñëpp gis nañ ne, wala ku leen xool dina gis ne, du ma wax tanaqud, waaye wuute, ñàkk wuute am na ci matan bi, te lépp ci kenn nit lañ ko jëlee, muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, wala ci kenn nit lañ wax ne ci lañ ko jëlee. Léegi sama première question mooy, màgget yi dugg si woon ci sayyidatuna Aïcha, ñaata màgget lañu? Li tax nag ma am iskalier bi mooy ñetti xadis yëpp dañ koo wéral, te dañ ñoo wax ne ida saxa al xadisu fa huwa mazhabi. Léegi laqad saxa al xadisu, te ixtilaaf am na ci, te xawma nan la ñuy def pour tarjiix, nañ ma ci dimbale. Première bi mooy màgget yi ñaata màgget lañu woon? Benn xadis bi nee na ñaari màgget lañu woon, beneen xadis bi nee na benn màgget la, wala yeneen ñaari xadis yi nee na benn màgget la. Loolu mooy question bu njëkk bi. Ñaareelu question bi mooy màgget boobu wala màgget yooyu, ndax yonentu bi alayhi salaatu wassalaam dafa fekkanteeg ñoom ci biir néeg sayyidatuna Aïcha? Benn xadis bi nee na dafa dugg si fekk ko muy wax ak sayyidatuna Aïcha, mu dégg la mu wax. Yeneen ñaari xadis yi nee nañ dañoo wax ba dem, yonent bi doog a dugg si, sayyidatuna Aïcha nettali ko lañu wax. Léegi nan la fa demee, ñu dimbale ñu ci. Ñetteelu question bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sayyidatuna Aïcha nettalee, wala bi mu déggee màgget bi wax wala màgget yi wax, ndax daf leen na dëggal wala daf leen na weddi sur le champ? Benn xadis bi nee na ba mu ko déggee daf ko weddi catégoriquement, ba affaire bi choqué ko, mu toog ay fan ñu doog koo wax yu ne ko dañ leen di buggal, mu doog a ñëw approuvé ko. Yeneen xadis yi nee nañ bañ ko dégg, ba mu ko déggee daf ne dañuy fen, waxuñ dëgg, ñoom la ñuy mbugal. Léegi ban moo ci am, ban nan la fa demee? Am na ñeenteelu question sax, mais xëy na jarul ma koy tarxu fii, ndax dafa aju ci timing bi, maanaam affaire bi Medina la xewee. Sayyidatuna Aïcha nee na ay màggetu yahud yu nekkoon Medina la. Kon da nga ciy déggee ne boobu lu mu tuuti tuuti tuuti, l'islam am na 13 at ci kaw suuf. L'islam am na 13 at ci kaw suuf. Léegi bu fekkee l'islam am na 13 at ci kaw suuf, te lii nekk wàll loo xamante ne duwut ay atte yoo xamante ne mën naa am nasx ak man naasix ak mansuux ak yu mel noonu, wala am tadrij ci tashriya bi, waaye ay mbugal la, affaire mbugal la. Boo ko defee dañ lay mbugal, lépp lu aju loo xamante ne affaire mbugal la. Yaakaar naa li boroom xam-xam yi wax mooy du am tadrij, du am tadaruj. Léegi naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a nekkee 13 at nit ñi di dee, di ñi leen di suul, te xamul ne dañ leen di mbugal ci seeni bàmmeel, ba ñëw Medina ay yahud wax ko, mu doog a kii? Bon, ala kulli xaal, comme ni ma ko waxee sànq, maa ngi ñaan bu ma kenn takfiir te dimbalewut ma ci tontu yi nii, bu ma kenn tabdiya te dimbalewut ma ci tontu yi nii, bu ma kenn dëkkale ci benn firqa te dimbalewut ma ci tontu yi. Dama am lu ma lënt ci ñetti xadis yu teglantoo, 2064, 2066, 2067, dañoo teglantoo. Ma am ci lu ma lënt te lépp ñu wéral ko, te kenn nit sax, kenn nit ki moo wéral lépp. Albani wéral na lépp lépp lépp, moom kenn. Yeneen borom xam-xam wéral nañ xadis yi. Comme ni ma ko waxee, gis naa ko ci lu ëpp 300 téere, tanaaqudaat yi ëpp na lii, mais damaa xam ne boo fi nekkee di ko wax di nga fi def ay fan wala ay semaine du jeex. Donc ma jëlee ko ci benn téere, ci benn page bu tey bu kii, ci ay numéro yu toppalantoo, pour borom xam-xam yi dimbale ma ci. Sayyidna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daan wax ne rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi.
Yal na Yàlla yërëm koo xamante ne nii gis na samay ayib, mu àddiyal ma leen, maanaam mu wan ma samay ayib, wan ma sama njuumte. Kon man tamit maa ngi wax ne ci lisaanu Seydina Omar, yal na Yàlla yërëm koo xamante ne nii gis na sama njuumte ci xadiis yi nii, mu dimbali ma ci ay bayaan, ay bayaan shafiya, bayaan yu leer. In uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Ilahana lasna min al-ubadi wala min az-zuhadi walakinana ma'duduna fi jumlati al-ibad, fa bil ismi allazi awjadta bihi al-khalqa min al-adam wa bima sabata fi llahi min aqmari shumusi ulumi al-qalam illa adxaltana fi daa'irati lutfika alladi idha lutfa bihi li abdin kufi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.